Bakal borom la 22, maa ngi lay kontaane. Ay waay, di jëkkëra, waaw waaw, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, sama waa ji, yow loo dund doyul. Maa ngi lay wax happy birthday, joyeux anniversaire, borom la 22 avril la. Maa ngi lay kontaane, loo dund doyul. Waaw waaw, bëgg yëg a koy fay, koo xam noo koy def nam la defa tax koo maasal jamono bàyyi na ci yow xel. Waaw waaw, maa ngi lay ñaanal réussite totale dans tous vos projets, xéewal sawan baawaan. Mais takkal jabar nag, sama waa ji. Hey, déggal ma, maa ngi lay kontaanee de, borom la 22 avril la. Bëgg yëg a koy fay, koo xam noo koy def nam la defa tax. Di jëkkëraa, maa ngi lay kontaanee, sama xol sedd na ci yow de. Waaw waaw, borom Saalum, maa ngi lay kontaanee. Ay waay, ndeysaan, sama doomu nday a ngi noonu. Bàkkal ma, maa la raw, wallaay, sama biir xol laa la def. Borom la 22 avril, yàgg ko féete ay ati at, Yàlla daal ibi xéewali sawan baawaan, sutura, mujj gu rafet. Bàkkal jawal kara, yàllay baal, Yàlla Yàlla baal. Ay waay, da ngay bëggal mag ñi, di bégal ndaw ñi, yàllay baal. Adi borom tawa, waaw waaw, doxal te cas bàkkal, yàllay baal, sama doomu ndey. Heure su ma amee anniversaire, balaa kenn def audio nga def, defal ma vidéo bu ne muut. Kenn du yow ci man. Bëgg yëg ko koy fay, déggal ma foofu, doxal tën cas DJ Kara. Eh xam nga lu tax nga neex ma? Da ngaa set silu si mën a sañse. Ay waay, bëgg sa bopp, déggal foofu, nangoo liggéey, respecté mag ñi, xale yeeg ndaw ñeeg ñëpp. Kenn du yow, borom la 22 avril la. Happy birthday.
Malem FM 95.5, fii ci Malem Hodar.
Waa kuy toj fii?
DJ Yoro.
DJ buy suukar. Waa kuy toj fii?
DJ Yoro.
DJ buy suukar jamono ak yor yoru Malem.
DJ Yoro.
Fii nee na paccax.
DJ Kara, ay waay, ay yëngul, yëngul, waa ji yëngul, doxal, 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 doxal. Waaw waaw, happy birthday, borom la 22. Ñëwal wura jël sa kër sa kër. Ay daw, bakal bakal bakal, ñëwal ku jël salba sal da tey. Waaw waaw, Kara yëngul. Kor jànq jeeg jeeg ji.
Malem FM 95.5, fii ci Malem Hodar.
Ñëwal wura jël sa kër sa kër. Ay waay, daw le 22 kay kën kën ñaawal da salba sal da tey.